Asalaamaaleykum yéen suñuy internet, rawatina internetu inforewmi.com, ñi ngi dellu di leen nuyu, di leen ziar, di leen dalalaat jàmm. Ñëwaat ak yéen rek ci seen émission gindeeku, ni ñu koy defee saa su ne, di ci dalal ku nekk, di ci waxtaanee lu nekk itam. Saa su ne nag di ngeen faral di gis ñuy doxantu rek ba Yoff Apex si ñëw seet si fi ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Djibril Diallo, nekk fi nga xamante ne rek moom mooy centre médical Al Afia. Moom nag comme moom dafay topp ay client wam di ñi muy faj et tout, da leen di topp daal ba mujjantal ga, maanaam ba ñu am ci ndam rek, di dem dugg fu nekk tamit di fa xool daal garab yi naka la koy defaree ci mu doon lu naturel, loo xamante ne du am dara daal, loo xamante ne day doon daal lu mucc ayib. Loolu waral ñun tamit dañ koy topp saa su ne, mu tax ñu ñëwaat rek ci boutique am bi nga xamante ne ba tey mi ngi ci biir Yoff, di am daal mboolem produit yi nga xamante ne rek moom ngeen fi gis, lépp rek ngir njëriñu jaam yi. Balaa rek ñuy suux ñuy soobu rek ci biir produit yi, dama koy bàyyi rek gannaaw ba ma ko nuyoo ba pare mu nuyoon teg internetu inforewmi.com.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamaaleykum soxna Fatima, asalaamaaleykum waa internet bi, ñuy nuyu ku nekk sa tur ak sant, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen jàmm. Waaw, bismillah Fatima, ci place bi comme ni nga ko expliqué rek, ñun toujours ñun lépp plante bu ñuy defar ñun day doon loo xam ne du naturel te du am benn effet secondaire incha allah.
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq rek, comme yow moom da ngay topp ngir daal dimbali askan wi, moo waral produit yu ci nekk da nga koy indi di leen ko baaxee. Loolu waral rek ñu ñëwaat fii pour daal gis nañ fii fi nekk yëpp bëri na macha allah, te li muy def tamit bëri na, lépp rek ci jëriñ jaam yi. Yenn yi day faj feebar yi ci des yu bëree bëri daal, waaye xam naa dañ ciy waxtaanee yenn yi rek, nga daal di ñuy décortiquer rek bu ci nekk. Ma bàyyi su ma jëlee bii sax ma laaj la.
Waaw, gis nga bii nii plante bi boo xoolee base de raisin la, te raisin ku ko xam ku ne xam na ni carrément plante bu naturel la, te lu muy faj aussi dafa bëri. Xam nga bii nii prise de poids la boo xamante ni képp ku koy utiliser incha allah, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, di nga am poids naturel. Confiture la daal boo xamante ni efficace na trop macha allah.
Pour yokk yaram daal.
Pour yokk yaram te amul benn gàllankoor macha allah. Gis nga confiture la, naturel na trop macha allah.
Produit naturel.
Waaw, te aussi defar nañ ko ba nga xamante ni dafa jaar yoon.
Amul benn effet secondaire.
Macha allah kay, macha allah. Amul benn effet secondaire.
Te ku ko jël tamit sa yaram est-ce que du yokk ba mu indi la ay jafe-jafe wala?
Non, lii naturel la. Naturel la, bokkul ak li nga xamante ni développement la boo xamante ni dalay gaañ wala dalay lor. Naturel rek la.
Dalay dimbali rek daal.
Dalay dimbali bu baax incha allah.
Ñu jógee foofu, bii nag moom mu mel ni huile
Waaw, boobu mooy miracle habatu sawda. Bii nii baax na ci ñi nga xamante ni dañu amee tension, baax na ci ñi nga xamante ni aussi dañu amee lu mel ni ay estomac, wala ñi nga xamante ni dañu am tension, wala ñi nga xamante aussi parfois seen yaram day métti, mën nañ ko diw, mën nañ ko naan.
Tension hyper, hypo, ñaar yëpp.
Macha allah, am nañ ci thé, am nañ ci tamit sirop.
Da koy régulariser.
Sirop moo nekk nii, waaw. Thé bi boo xoolee moo nekk nii, te amul tamit benn effet secondaire moom aussi, toujours à base de plante la macha allah.
Tension la tamit.
Waaw, bii tamit pour tension la.
Ok, da koy régulariser daal.
Waaw, ba mu yem macha allah, te amul benn effet secondaire aussi, te boo koy jël aussi amul benn jafe-jafe, te ñu ngi ci bind nit ki nu mu ko war a utiliser, te toujours incha allah mooy mode d'emploi bi, te du am benn jafe-jafe incha allah.
Léegi moom boo koy naan ndax dafa am diir wala dañ koy continuer di naan?
Waaw, da ngay continuer di naan ba dootoo yëgati, waaw, ba dootoo yëgati li ngay yëg. Xam nga, parce que bëri na ñoo xamante ni dañ lay jox ay garab te duñu xam carrément dañ koy jëlee, mais yii nii base de plante la boo xamante ni dañ ko liggéey liggéey bu jaar yoon te benn amul benn effet secondaire.
Du doon loo xam ni tam bu yàggee dose bi du bëri.
Non, Lii ay sachet ñoo nekk ci biir, comme genre Lipton la mel, te efficace na trop macha allah.
c'est naturel daal. D'accord, lii nag moom mu mel ni ci prostate lay wax de.
Waaw, bii nii garab la boo xamante ni affaire prostate la, mooy mag ñi nga xamante ni dañu dem ba commencé am ay base ay âge de 60 ans wala 50 ans et quelque, dañuy commencé am prostate. Xam nga, te bu ñu ko jëlee boo xoolee moom à base de plante la. Xam nga, efficace na trop macha allah. Te amul benn effet secondaire, te mode emploi bi aussi tamit mu ngi ci. Xam nga, ku koy jël toujours incha allah dañ si gis résultat bu baax a baax incha allah.
Prostate moom am na ñuy wax saa su ne day naqaree faj, léegi bi moom da koy calmer wala da koy faj?
Da koy traité ci kàttanu Yàlla incha allah moom jeex. Fatima, amul jàngoro bu lu faju ci kaw suuf bu dul jàngoroy dee. Nit boo sabablu nga tekk ci yoon toujours incha allah Yàlla da koy barkeel.
Dëgg la. Bii nag mu mel ni stop tout, xanaa saqat ci saqat la.
Waaw, bii ay affaire sëkkat la, ay affaire asthme la, te boo xoolee plante la boo xamante ni ñoo ko defee vinaigré ak tamit lu ñu naan miel.
Miel.
Miel boo xam miel bi efficace la te amul benn effet secondaire moom aussi incha allah, te ku koy jël incha allah toujours di nga am tawfeex bu baax a baax.
Boo koy
Boo xoolee lu muy faj dafa bëri. Lu mel ni ay nit koo xamante ni dafa am ay gorge. Xam.
Xam nga nit koo xamante ni tamit aussi tamit dafa amee asthme, nit ki nga xamante ne aussi day fatigué lu bëri aussi tamit baax na ci moom. Même nit ki nga xamante ne aussi doo am appétit tamit, garab bi tamit baax na ci moom trop incha allah, te amul benn effet secondaire aussi incha allah.
Ok. Am benn effet secondaire.
Xale mun na ko jël, mag mun na ko jël incha allah.
Kuy sëqat saa su ne tam bu ko jëlee da koy calmer wala da koy arrêté?
Incha allah rabbi da koy arrêté incha allah rabbi, waaw.
Da koy arrêté. Waaye asma nekk na lu jafee faj de. Bii moom da koy faj wala da koy calmer?
Waaw, asthme bi bii da koy traité incha allah ba mu am tawfeex.
Da koy traité.
Boo xoolee ñaari yëpp benn lañ. Xam nga am na confiture miracle xabatu sawda, am na confiture tamit boo xamante, am na sirop tamit, sirop boo xamante ni aussi spécialement pour asthme la. Mais ñaar yëpp moom day traité asthme incha allah ba Yàlla ba mu wér péng incha allah, waaw.
Da koy traité ba mu wér. D'accord. Lii nag moom mu mel ni xam naa bi moom jigéen ñi dinañ ko yittewoo lool, rawatina jigéen ñi nga xam ne ñoo am li ñuy wax réew. Réew
Waaw, bii jigéen ñi nga xamante ne dañu am réew, comme ñi nga xamante ne dañu ëmb jékki-jékki sentir ay seen biir am ay genre réew, gel la boo xamante ne da nga ko ciy diw te incha allah dina dem ba dindi réew yëpp ci kàttanu Yàlla incha allah.
Danga koy diw si réew yi matin soir wala matin ak soir soo sangoo ba pare
Waaw, da nga koy diw ci réew yi, waaw, matin ak soir nga koy diw incha allah, waaw, boo sangoo pare ak booy waaj a tëdd incha allah.
booy waaji tëdd. Ok, am na solo. Bii nag moom savon noir waa bi à l'huile d'argan.
Bii, waaw, bii savon la boo xamante ni, waaw, base de plante la moom aussi, moo ñoo ko defee argan, mooy tulukuna.
Argan moom dafa baax sax nag sax. Tudd la.
Xam nga te efficace na trop, te savon la boo xamante ne boo koy di sangoo day dindi bépp tache bu nekk sa yaram, te aussi tamit day dundal tamit sa peau. Xam nga bokkul ak saabu yi nga xamante boo ko sangoo day am yeneen effet yu muy def ci yow wala genre meneen.
D'accord.
Bii même ay xasan-xasan yaram yëpp da ngay dindi incha allah.
Day traité daal sa der bi, yaram bi yëpp.
Da ngay day traité sa peau ba mu set wecc incha allah, te amul benn effet secondaire, te lépp lu xalaal la tamit.
Kon boo koy sangoo xalaal bu dangay bàyyi saabu yi nga doon sangoo di ko sangoo
Waaw, mun nga bàyyi saabu yi, te boo koy sangoo tamit di nga ci gis tamit tawfeex bu baax a baax, matin ak soir incha allah.
matin soir tamit. D'accord Cheikh Djibril, bii nag moom ah lii moom di mel ni jaan la xawma lan. Lii moom ci lan lay wax?
Waaw, bii nii moom aussi genre huile la boo xamante ni moom moo ngi dox ci wàllum karaw. Ñi nga xamante ne seen karaw day dagg wala seen karaw jékki-jékki, xam nga, am ay côté yu dem, am ay côté yu sax, am côté yu dul sax, bii nii efficace na ci trop.
Ah d'accord.
Boo xoolee ay façon la yoo xamante ni bii nii ci la, bii aussi ci la, bii tamit ci la. Boo xoolee yëpp ci la, efficace na trop, waaw, pour karaw la.
Lii yëpp karaw la.
Xam nga te jigéen taaram tamit dafa bokk ci mu am karaw.
D'accord. Dëgg la.
Te bëri na ñoo xamante aussi siti bi da leen sonal ba mu wat seen karaw, ñu naan ay maam ma wataan la, mais bii nii boo ko jëlee incha allah rabbi loolu yëpp da ngay dindi.
Bu dee siti bi kon di da koy traité waale.
Waaw, da ngay traité waale incha allah.
Waa jaan bi ñu si des ne nag moom wala cobra?
Waaw, bii cobra la, dañ ko ciy diw noonu, dañ ko ciy def noonu rek, waaw, mais bii da ngay traité bu baax a baax incha allah.
Ah, dañ ko ci def noonu rek. D'accord. Léegi danga koy diw ci biir der bi ak huile bi wala xam naa ku ñëw daal di nga ko wax bu soobee Yàlla naka la koy defee.
Da koy diw ci biir der bi, waaw, incha allah. Incha allah, incha allah. Te mode emploi bi tamit aussi moo ci jafewul comprendre daal incha allah.
Waaw, boo liiree di nga comprendre sax. Lii nag moom crème la tamit de naw mi.
Waaw, bii pour ñi nga xamante ni aussi dañu am ay genre tache ci seen yaram, moo xam siti la, moo xam ay tànk yu néew la wala genre mel noonu, bii nii moo ci gën a efficace. Boo xoolee xam nga ay wee yu am problème genre mel wala yaram bu am ay heure ay genre mel noonu, bii nii moo ci gën a efficace.
Waaw, tànk yu néew yi, waaw, loxo yu néew yi.
Boo ko jëlee incha allah rapidement da ngay gis changement bu baax baax ci yaram.
Danga ko ciy diw saa su nekk tam da koy wéral daal ba mu wér.
Waaw, da nga ciy diw saa su ne incha allah, waaw, incha allah. Bii savon xabar sawda la, moom aussi efficace na trop ci yaram yi nga xamante ni aussi day am ay tache wala ay picc.
Saabu.
Te xabar sawda moom ku ko xam-xam ne moom mooy shifa min kulli daa, mooy bépp jàngoro lay faj mu des jàngoroy dee.
Waaw.
Xam nga te bii nii base la boo am plante la te naturel la, te yent bi sallallahu alayhi wasallam da doon digle bu baax a baax ñu koy utiliser incha allah.
Danga koy sangoo tam suba ngoon
Da koy sangoo tamit aussi, bu ko neexee aussi nga koy diwoo incha allah, ba Yàlla defal ko kanam ak yëpp incha allah.
kanam ak lépp daal tout.
Bi aussi savon la boo xamante moom aussi boo xoolee ñoo ngi ko defaree olive.
Olive.
Waaw, olive lañ ko defaree, moom aussi efficace na trop ci kanam yi nga xam day am ay tache wala ay genre bouton. Boo xoolee xam nga day setal sa deru yaram daal incha allah.
Waaw.
Te aussi xalaal na te amul benn effet secondaire aussi incha allah.
Danga koy sëlmoo tam matin soir.
Da ngay seulement, waaw, matin ak soir incha allah.
Yi moom am na diir wala amul diir? Danga koy def rek ba mu dañ?
Waaw, nit ki bu fekkee déglu na suñu conseil, bu ko defee même pas ay jours day gis tawfeex bu baax a baax. Mais parfois ñenn ñi dañ leen wax loolu, dañ leen jox ay produits, am yenn lekk yoom dañ leen koy tere, mais dañuy insister lekk-lekk yooyu.
D'accord.
Moo tax parfois nit ki nga xamante ni ku gën a neex a faj mooy nit ki nga xam du la déggal yow mi nga xamante ni yaay docteur bi koy faj incha allah.
Dëgg la. Léegi su dañee ba pare dangay arrêté wala dangay continuer di diwoo saabu?
Waaw, bu la neexee nga arrêté, bu la neexee nga continuer, parce que lii même boo koy continuer day gën a baax rek. Jàmm moom du doy.
Mais du ñëwaat, du ñëwaat daal.
Non, incha allah du ñëwaat.
Lii moom mu mel ni xam naa ñu yitteel bari na tamit, muy góor muy jigéen, ndax boo xoolee ba ñu weex daal lay wone.
Waaw, bii tamit aussi tamit day dindi ay genre tache yu nekk ci bëñ wala lu mel ni ay mauvaise haleine. Bii nii moo ci gën a efficace, te aussi moom base de plante la. Boo xoolee naanaa menthe lañ ko defaree.
Ok.
Aussi tamit xet bu neex tamit lay bàyyi sa gémmiñ incha allah.
Léegi dangay brosse ba pare doo ko galax ndiku matin soir wala?
Waaw, da ngay brosse ba pare doog ko galaxndiku incha allah, matin ak soir. Te aussi day dindi tamit ay gémmiñ yu am ay genre picc wala ay genre affaire yooyu yëpp da koy dégage tamit incha allah.
D'accord. Kon daal Xetu gémmiñ moom boo utiliser bi di nga tàggoog moom ak bëñ yuy xàll et tout yooyu.
Ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Bii tamit mel ni ci wàllu karaw la.
Ci wàllum karaw la boo xam ne moom it base de jinjeer lañ ko defaree.
Jinjeer.
Am na jinjeer, am na olive tamit. Boo xoolee efficace na trop aussi moom it ci day pousse karaw daal, te incha Allah efficace na trop trop, macha Allah, te amul benn effet secondaire moom aussi, incha Allah.
Kon daal booy xool ku ñëw ba fii daal tànn sa bu la neex la wala soit yow.
Fii moom Façon plante boo soxla ci côté wér-gu-yaram, moo xam ci côté bëgg a taaru la wala genre mel noonu, am na fii, te lépp dafa xalaal tamit, incha Allah. Parce que nit tamit lépp loo mënti def ci àdduna tamit da ngay def loo xam lu xalaal, parce que ëllëg xam nga yaag sa borom la daal, incha Allah.
Ci côté karaw tam mu mel ni comme bëri na fi ay produits, yaay tànn bu la neex rek wala.
Waaw, yaay tànn bu la neex aussi. Nit ki bu ñëwee aussi tamit dañuy xool fan la toll moom aussi ak karawam nu mu mel daal.
Ok, fan la toll.
Lu ci mun tam après incha Allah ñu topp ko ba Yàlla defal ko tawfeex, incha Allah.
Fii de mu siwak la.
Bii siwaak la, am na pat, am na tamit bain de bouche.
Bain de bouche ak pat, ok. Boobu tamit.
Pat Pat bi moo nekk ne boo xoolee moom aussi nit siwaak moom ñëpp yaakaar naa xam nañ léegi luy siwaak.
Ñoom ñaa ñu ànd.
Socc bi mooy arak. Waaw, plante bi ñu ko defaree arak la tudd, mooy socc bi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon socc, te efficace na trop, te amul benn effet secondaire aussi, te dina nettoyer sa bëñ aussi ba mu set wicc, incha Allah.
Bi daal booy xool comme bee rek, mais ku nekk yaa xool daal bu la arrangé. Bii nag moom mu mel ni tee la tamit.
Bii tee la pour ballonnement. Ñi nga xamante ne dañoo amee ballonnement, tee bi moo gën a efficace si ñoom. Bu ñu koy jël incha Allah dinañ sentir ni ballon day dégage ballonnement ba mu jeex tàkk, incha Allah. Même boo amoon hémorroïde ak yooyu tamit aussi da koy fajaale, incha Allah.
Hémorroïde. Mu mel ni estomac tamit.
Waaw, am nañu façon tee bi.
Nañ ci fajaale.
Waaw, baax na tamit ci estomac tamit, incha Allah, te weexul tamit aussi, neex na daal, macha Allah, te naqarul defar daal.
D'accord.
Xam nga am na ñoo xamante ne ñemewuñ ay garab yu weex parce que estomac aussi bëggul yenn garab yu weex yi. Amul benn effet secondaire, boo koy jël daal da ngay nekk en l'aise, incha Allah.
Mu mel ni da nga koy naan daal ba mu arrêté rek nga daal di bàyyi.
Waaw, ok, naan ba mu arrêté.
Te da koy traité waale.
Waaw, incha Allah.
Tamit. Lii nag moom mu mel ni dañ ci def lan? Roi de la force. Roi de la force de mooy gaynde.
Waaw, boobu garabu góor la.
Gaynde lañ ci def.
Waaw, garabu góor la te efficace na trop moom aussi bu baax a baax. Ci Waaw, garabu góor la.
Garabu góor. Pour yokk doole.
Muy yokk doole, day yokk ndoxu góor aussi tamit. Te bëri nañ ci ay façon tamit aussi, incha Allah yor nañ ko fi. Nit ku ci bëgg moom, incha Allah boo fi ñëwee dañ xam carrément cas ba nga toll ci ñu mën la koo traité bi, incha Allah, ba Yàlla dafa la tawfeex ci kàttan Yàlla, incha Allah.
Yokk doole nag boo ko déggee di liñ koy déggee dafay bëri, am ñoo xam ne dañuy bëgg rek seen doole uniquement donte jotu leen.
Day yokk doole góor, parce que am na góor ñoo xamante ni Pour mu dëgër day jafe. Am na góor ñoo xamante aussi seen ndox, seen dosage ndox normal day des, te bii boo ko jëlee incha Allah da ngay doser normal. Te base plante bi miel lañ ko defaree, am yenn garab yu ñu ko ci boole, te yoo xamante ni lépp tamit ci base de plante la, incha Allah. Te boo ko jëlee daal dañ ci gis sa bopp.
Mais day traité waale tam comme lu xeetoog ay impuissance sexuelle, éjaculation précoce, yooyu noonu yëpp.
Waaw, da koy traité waale, incha Allah,
Te am ñoo xam ne dara jotu leen mais dañuy bëgg di yokk seen doole.
Waaw, mais mën nañ ko naan parce que lu ma la waxoon sànq rek Fatima, jàmm du doy, incha Allah.
D'accord, endurance, ah endurance de tamit moom xanaa day yokk cawarte wala?
Waaw, bii Pour day yokk cawarte, moo xam ku góor ku bëgg a sawar la wala ku jigéen koo xamante ni ay sportif lañu wala genre wala ñuy tayal, moo xam ñi di xëy parfois sentir tayal duñu nekk ak genre mel noonu. Bii ni efficace na ci ñoom trop trop trop, incha Allah.
Sama prise de poids mu mel ni day yokk tamit.
Waaw, day yokk Tamit, waaw, parce que dalay dagg tamit boo xoolee Waaw, boo xoolee tamit gis nga ni mu daggee waa ji, incha Allah ku ko jël normal tamit noonu lay daggee.
yaram. Day jox ay kii tamit. Bu dee góor tam da koy Ngay sport.
Surtout nga ngay sport tamit. Baax na trop, incha Allah.
Jigéen nag est-ce que da koy Day yokk cawarte.
Waaw, même jigéen aussi mën na ko utiliser. Waaw, day yokk cawarte, incha Allah.
Baa du ko lool noonu.
Non, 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 non.
Gonflé et tout. Lii nag moom miracle mu mel ni tisane la tamit de.
Waaw, bii aussi tisane la, mooy ñi nga xamante ni dañu amee cholestérol te ñu bëgg a wàññeeku. Bii aussi efficace na ci ñoom trop trop, incha Allah, te bu ñu koy jël aussi tamit dañu gis tawfeex bu baax baax bu neexee Yàlla, incha Allah.
D'accord, cholestérol daal da koy raxas kon ba mu set.
Waaw, ba mu set, incha Allah.
Wàññi. Bi tamit ulcère, wàllu ulcère.
Bii tamit wàllum ulcère lay wax ak estomac ak genre mel noonu, efficace na trop moom aussi ci wàllu boobu.
Ku am ulcère estomac.
Waaw, estomac, ulcère ak genre mel noonu, bu ko jëlee incha Allah dina ci gis tawfeex bu baax a baax, incha Allah.
Tam ñu am ulcère estomac tam, xam nga ak garab yi ñu leen di doon leen di wax ñu moytu ay yu forox wala yu weex et tout.
Waaw.
Mais garab bi tam bàyyi nañ ci xel liñ koy composé.
Non, dañ ko traité ba mu normal, macha Allah, te di ay borom xam-xam a ko defar, te aussi efficace na trop trop, macha Allah.
Te da koy faj tam ba mu wér.
Incha Allah.
Amul benn effet secondaire.
Amul benn effet secondaire, incha Allah.
Bii nag moom ok, bii tam anti cholestérol moo nekk ne.
Waaw, bii tamit xam nga dañ cee yor yu bëri daal.
Ok.
Bii pour bëñ buy metti la. Ñoom moom it base de plante bi ñoo ko defaree xorom polle.
Efficace na trop trop ci bëñ bi métti, lu mu métti métti, incha Allah boo ko ci defee ci kàttan Yàlla, incha Allah day arrêté métti bi.
Danga ko ciy diw.
Non, da ngay jël benn genre coton tige nga def ko ci rek mu taxaw, incha Allah.
Ah, liquide la.
Waa liquide.
D'accord, koo xam ne bëñam dafa bënn nag?
Waaw, ci kooku la gën a gaaw. Incha Allah da koy wéral ci saas, incha Allah.
Ah, da koy wéral. Kon kooku du soxla muy dem ci dentiste di buddi ji et tout.
Non, bëñ moom wekk moo gën, mais nit ki bu fekkee ñemewul ci moment bu mu sentir douleur bu métti moom, mu jël lii moo ci gën a efficace, incha Allah.
D'accord, da koy calmer daal.
Waaw, da koy calmer, incha Allah.
D'accord, bi nag moom lan la mel ni?
Bii pommade la boo xamante pour ñi nga xamante ne dañu am hémorroïde externe. Bii nii moo ci efficace trop. Ku koy jël moom, incha Allah, surtout yi nga xam day dem ba génn picc, boo jëlee nga diw ko ci, incha Allah da ngay gis tawfeex bu baax baax, incha Allah.
D'accord, da koy traité waale aussi wala?
Waaw, ba mu jeex tàkk, incha Allah.
Mu jeex tàkk.
Waaw, ba mu.
Ah, macha Allah, moom daal produit yëpp mel na ni bu ci nekk à base de plante naturelle la.
Waaw, base de plante la.
Te tamit doon na loo xam ne du calmer rek daal, du calmant. Donc da koy traité.
Non, da lay traité, da lay traité normal, da lay traité normal.
Te tamit sa client bu ñëwee bu jeexee.
Bii aussi mooy ñi nga xamante ni dañuy watu ba pare, comme góor ñi nga xam dañu am sikkim watu, parfois di gis ay picc wala genre mel noonu, wala parfois nga wat sa naq wala lu mel ni ay poqataan gis ay picc, surtout moment tàngoor bi nii.
Waaw.
Bii nii liquide la boo xam ne efficace na trop ci ñi nga xamante dañu am bouton daal, dañu allergie. Buñ ko ciy diw, incha Allah rabbi day dindi bouton yi yëpp, incha Allah.
Day dindi bouton yëpp saa bu ñu watoo daal dañ koy war a gànnaayoo kon saa su ne.
Waaw, waaw, dañ koy dindi ba mu jeex. Waaw, waaw, incha Allah.
Kon daal mel na ni boutique bi daal mën nañu ko tuddee sax boutique du bien-être xanaa, ndax lépp lu jëm daal ci.
Waaw, gis nga bii nii tamit aussi mooy vinaigre cidre. Vinaigre cidre moom aussi mooy dox ci wàllum ñi nga xam dañu am poids. Moom aussi suukar miel nga koy suukaree, te boo ko jëlee, incha Allah rabbi sa poids dina ko wàññi normal, te amul benn effet secondaire aussi. Gis nga plante, toujours plante naturelle la, te base bi plante bi pomme la.
Dose bi tam wala ku ñëw rek yaa koy wax ay.
Dose bi, waaw, dose bi moom normal la, parce que cuillère à soupe ngay jël matin ak midi ak soir, wala bu la neexee aussi nga jël matin ak soir, incha Allah, nga suukaree ko lem.
Ah d'accord, noonu danga koy naan noonu rek. D'accord, macha Allah, moom daal li fi nekk lépp am solo.
Bi aussi base bi base plante bi la, moom aussi huile d'olive la, mooy zeyt.
Zeytu.
Yaakaar naa ñi jàng alquran yëpp moom xam nañ luy zeyt ci alquran.
Zeytu moom mooy lan?
Wa tiin wa zeytun, gis na zeyt boobu, xam nga mooy plante bi nga xamante ne dafa efficace trop ci jàngoro yu bëri tamit, da koy faj. Te aussi nit mun na ko naan, bii nii nit mun na ko naan, nit mun na ko togg tamit.
Comme leen.
Waaw, te aussi bépp feebar boo xam dafa nekk ci yow, moo xam sa yaram di metti, moo xam da nga am benn feebar boobu dafa chronique, bii nii efficace na ci trop, incha Allah.
Feebar bu mu mën ci doon.
Bu mu munti doon, boo ko moccee nga jàng ci aaya bu aaya boo munta jàng nga yéene, incha Allah Yàlla dina ci defal tawfeex ba, incha Allah. Te aussi ku koy diwoo aussi seytaan du la mënal dara, te aussi cat tamit du la sonal, incha Allah.
Kon daal
Mais ayatu sixra yi ngay jàng ak ayatu ayn yi, incha Allah, boole ko ak incha Allah.
boole kaam. Kon daal mën nañu wax ni moom soigne tout, mën nañu ko tuddee soigne tout kon, ndax lépp lay faj.
Waaw, incha Allah. Waaw, incha Allah.
Xam naa daanaka xam naa ni bu ñu toogee sax fi la ñuy yendu boutique bi li fi nekk yëpp macha Allah.
Waaw, bii moom pour diabète la moom aussi, efficace na trop pour diabète.
Jabet. Jabet moom day wàcc suukar bi wala da koy faj wala?
Bii da koy traité, boo ko toppee traitement bi di nga dem ba si suukar day normal, incha Allah.
Day normal.
Waaw, te lépp aussi dose bi normal la, te plante aussi naturelle la, incha Allah.
Jabet bu sori buy doog a commencé bi yëpp.
Dañ koy traité, incha Allah rabbi, Yàlla defal ko tawfeex.
Ku ñëw daal incha Allah dañ koy topp daal ba muy wér.
Waaw, incha Allah. Waaw, incha Allah.
Dama ne am na yeneen yu am kay daa mel ni mënuñu waxtaanee lépp sax xanaa ku doxantu rek.
Waaw, bii tamit aussi pour cholestérol la, xam nga moom aussi ci loolu lay dox daal.
Cholestérol moom tam da koy génne lépp.
Moom aussi baax na trop. Waaw, bi aussi cuuraay la, pour cuuraay shayatin la quoi, base bi, base plante bi. Bi aussi tamit, waaw, bi aussi, waaw, da koy taal sa nekk.
Bi tam danga koy taal sa néeg.
Te aussi tamit efficace na trop ci affaire shayatin, ñi nga xam ne parfois dañuy sentir ay présence wala sentir ay shayatin seen biir kër.
Waaw.
Biir bu ñu koy jël ci kàttan Yàlla, incha Allah dinañ gis tawfeex bu baax baax. Shayatin moom du fa taxawaal.
Yow danga koy taal sa biir kër, sa néeg, salon, fépp.
Waaw, da nga koy def sa biir ànd rek, sa biir néeg wala sa biir salon wala sa biir bureau, incha Allah.
Chaque jour wala parfois rek.
Shayatin ñemewu ko. Waaw, bu la neexee chaque jour, incha Allah.
Day dàq seytaane.
Waaw, day dàq cheytaan, incha Allah.
Ah, macha Allah, kon askan wi ñoo ko déggandoo, gis nañ li nekk ci boutique bi yëpp. Yaakaar naa li ngeen fi dégg yëpp doon na loo xamante ne nag feebar yi moom ñun ñëpp sax laay wax moom la ñuy doxantoo, bu dee wàllu ulcère, wàllu estomac, wàllu ballonnement, wàllu diabète bi, tension, ulcère, képp ku ci nekk boo yorewul lépp tamit wala ay ñaar ba ñett am na benn boo xamante ne mi ngi ci yow. Kon nag ku doxantu ba fi yaakaar naa ni daal di nga tàggatoo loolu yëpp, di nga tàggoog moom daal, ndax loo dafa doon loo xam ne da lay traité.
Waaw, incha Allah. Incha Allah. Waaw, da lay traité, incha Allah, te lépp tamit
Bii moom ah bi moom mel na ni sama mbokk xale yu jigéen ñi la yokk sein. Waaw, lii de xam naa ni moom waaw ñu bari dinañ ko yittewoo.
aussi efficace na trop, incha allah.
Léegi bi moom noo koy def?
Incha Allah.
Bi nit ki da koy diwoo rek chaque matin ak chaque soir, incha Allah.
Da koy diwoo. Amul benn effet secondaire?
Non, amul benn effet secondaire.
Parce que gis man mi dama koy bëgg di jël sa, waaye man yii duma koy ñeme. Dama naan souvent boo ko utilisé.
Non, bii base bi plante la, naturel la, te aussi amul benn effet secondaire, incha Allah.
Même boo demee ba am doom bay nàmpal, amul dara lu muy def ci yow.
Non, loolu ci dara, incha Allah. Loolu ci naturel la, incha Allah.
Naturel la daal, da koy yokk.
Da koy yokk, incha Allah.
Te bu ko yokkee du wàccaat?
Non.
Ah.
Mais mënut a ñàkk nañ ci doomu aadama, am na fooy toll parfois bu fekkee da ngay nàmpal, du ñàkk mu wàcc. Mais lii nii am na ñoo xamante ni parfois aussi dañ koy soxla te xam nga baax na ci ñoom daal, incha Allah.
Waaw. Léegi ku amagul doom moo koy jëfandikoo wala ku am doom?
Ñaar ñëpp bu leen nee mën nañ ko jëfandikoo, incha Allah.
Te en général boo amee doom sa benn day sëgg, mais da koy yëkkatiwaat, da koy yëkkatiwaat.
Waaw, mais am na yoo xam ne da koy yëkkatiwaat, surtout bii boo ko boolee fenugrec bi, incha Allah da koy yëkkatiwaat, incha Allah.
D'accord, macha Allah, kon yëpp am solo. Cheikh Djibril, xam naa dama lay bàyyi rek nga daal di wax ak askan wi rek lan nga leen di dénk ci yiñ fi wax nii yëpp, moom lépp am solo, macha Allah.
Waaw, di naan rek parfois ñenn ñi dinañ dem ñu leen jox ay garab, ñu dem ba ragal plante yi, te plante yi nekk na plante yoo xamante ni yi efficace te amul benn effet secondaire, te képp ku fi ñëw, incha Allah, ak jàngoro boo mënta am, dinañ xool cas bi nga toll nan la ak noo ban jàngoro moo la dal dëgg, ñu mun a xam sa âge, mun laa jox plante yi. Te aussi boo koy jël tamit leen la wax dose bi noo koy doser, te lépp tamit aussi boo xoolee plante yi ma wane nii yëpp am na ay lii nu mu tudd.
D'accord. Kon daal ni ma ko waxee rek, mën nañ jàpp ne ku doxantu ba fii daal, jàngoro bu mu mënti am, bu ngeen ko waxee da ngeen koy consulter d'abord balaa ngeen ko jox. Am na ñoo xam ne ñoom nee nga xam nañ garab bi, dañuy ñëw rek jënd daal di dem, mais daal seen client da ngeen koy topp daal ba muy am saafara.
Waaw, bu fekkee nit ki day def traitement, dañ koy topp. Traitement mun na durer 10 jours, mun na durer un mois, mun na durer 2 mois, ça dépend ci cas bu mu toll, mais dañ koy topp toujours di ko jox garab yi ba Yàlla defal ko tawfeex, incha Allah.
D'accord, am na solo, ma bàyyi la rek nga daal di wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen jàmm, defal ko mboolem jullit, incha Allah. Képp ku am tawat ak képp ku am jafe-jafe ak bu mu munti doon, di ñaan Yàlla defal la tawfeex, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon daal ni ngeen ko déggee rek, amatina solo sax laay wax, mu nekk rek boutique bi nga xam ne moom ba tey ci centre médical Al Afia la. Buñ ko waxee nag seen xel du dem ci kuddul Cheikh Djibril Diallo, moo waraloon ñu ñëwaat rek doxantu ba fii, comme moom ci liy dimbali jaam yi rek lay dox, li nga xamante ne daal askan wi daal dañ koy soxla lool. Lépp lim fi lim nag dégg ngeen ko, muy ci wàllu jàngoro, comme nit ñi jamono jii kenn wératul, muy lekk yi ñuy lekk et tout bi ñuy def daal bëri na lool loo xamante ne li nga ciy jëlee parfois day doon lu lay jural jàngoro, te léeg-léeg sax da ngay doxantoog jàngoro te doo ko xam. Kon daal boo doxantoo ba fii ñëw boutique bi mi ngi nekk Yoff, alignement bi lan la sax ku ñëw ba fii?
Waaw, côté bu ñëwee ba ci côté Almahdi bi rek, boo wootee, incha Allah ñu tegtal ko fi mu nekk.
Ok, waaw, bu ñëwee ba ci côté Almahdi, kon numéro bi nga xamante ne moom mooy daw ci écran bi, moom boo ci wootee sax moom am na yeneen boutique yoo xamante ne ku nekk fu la gën a jege rek boo fa demee. Produit daal moom doon na loo xamante ne lépp nag à base de plante naturelle la, ni ngeen ko déggee, te yu ci gën a bari moom moo koy composé boppam. Kon yaakaar naa ni li muy wax xam na ko bu baax a baax, te du kenn du ñaar la ci jëflanteel daal ba ñu gis ci saafara. Kon nag mi ngi noonu, kon ñoo ko déggandoo, mu nekkoon rek li ñu leen indiloon ci seen émission gindeeku. Amoon mbégte loolu nekk jàkkaarloo ak yéen, présenté leen ko, di ko jaajëfal bu baax moom itam Cheikh Djibril Diallo ci temps bi nga xamante ne saa su ne mi ñu koy accordel, ak tamit ci ay jéego yi muy def saa su ne rek ngir dimbali ci askan wi, ñu di ko ci jaajëfal bu baax, waaye di leen jaajëfal yéen itam ci teewlu bi ni ñu koy defee rek saa su ne ci seen site bi ngeen taamu seen bopp di www.inforewmi.com. Di leen wax ni rek fi lañ leen di tàggoo, di leen dig daje ci beneen jotaay ak beneen waxtaan.